Waaw, borom daaru moom dafay géej goo xam ne amul ab yamu, wet goo ci tànn rek waxtaane ko mu mat sëkk. Loolu day lu yéeme loo xam ne wax naa ko léegi ci njëlbeen gi, ngor ak fit ak njàmbaar rek ko mën a tax nit mën koo def. Waaye loolu dafa am sifaat yu Sëñ Tuubaa tënk ne mooy meloy murit, moo lay confirmer loolu. Bi ci jëkk mooy bëgg, bëgg a tax, ndax ku bëgg dara mu gën a leneen lu dul loolu, te borom daaru Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Waaye jëfe ndigal, ndax ndigalul sëñ bi, bañ a diingat, ndax bu doon diingat def i'tiraad du ko man, bàyyee ko boppam. Maa ngi jégalu mbokk yi. Loolu li muy tegtale mooy bu ko sëñ bi seereelee murid sadiq, loolu mooy jikko ju mat jooju nekk ci moom day dëgg. Waaye foofa Sëñ Blaat da ngay xool borom daaru ba muy dem, ba muy yóbbu bataaxal ba li xew ci jamono jooju, ndax borom daaru goram tax na du trahir sëñ bi mukk ci jamono boo xam ne sëñ Tuubaa moo yaxalal boppam ne wa minhum man in nasarani yaxsibuhu min malaika rahman. Jamono booba ku ci gis ab tubaab sax day jàpp ne malaakam yàlla la gis. Mu am jur ak audace mën a taxaw ci kanam góornóor, tàllal ko bataaxal, mu bank loxoom tàllal palaat, borom daaru bankal loxo na ko sama loxo ak sa loxo la wax. Mu mën koo questionné waat na ko Ahmadou Bamba yónnee nañ ay ndaw di ko woo waaye ñëwul. Mu man leen a tontu ne gisuma ko fa ñëw di ko woo, waaye wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw. Te jamono bii lii di am fekk na stratégie bi tubaab bi def mooy yónnee na soldaar yoo xam ne waroon nañoo ñëw Mbàkke Bari pour jël si Sëñ Tuubaa 10 août 1895. Nga xam ne kàddu yu borom daaru yooyu tax na ba tubaab bi nag xamaat ne wax ji jëkkoon, information yi jëkkoon di ñëw bokkul ak li xew. Ba mu wax borom daaru dana def télégramme soldaar yi ngir ñu xaar suba ba bu Ahmadu ñëw ñu jëli borom daaru. Ci matam bi mu décollé Ndar rek dafa wàccaat Louga, ñëw ci Leclerc jaaral fa boppam pour wan ko ne ko suba sëñ bi dana ñëw. Xam ne tontu lu gàtt la ko Leclerc tontu ak tontu lu ñaaw, na ko xaw ma dana ñëw, xaw ma du ñëw, waaye ëllëg nangam. Ba noppi boole ko soldaar yi koy xiixaan pour ñu di ko xupp ba bëgg koo doye dal. Waaye mu muuñ muuñ moo xam ne tubaab yi dana keroog Cerno Ibra Faati muy mim muuñ yàkkil ko sos. Mu boole ko wax seen boobaa lëndëm nga tegtaloo li ko sëriñ bi tegal ba agsi ñëw Mbàkke Bari. Bu fekkoon dafa wàcc ci aw fasam ñu ne ko négal ba suba, ay fekk na sëñ bi teg gaal yi, teg bagage yi, boole xaftaan yi ak jàllabi yi, takk kaala yi, nga xam ne xar kanam bi gët yi rek ay génn, jalaal ji ak jamaal ji wër ko wet gu ne. Waaye ba mu jotee digg war a demit, batalewaat borom daaru wane gannaaw, bët bu set bëtam a ngi tege ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Waaye mu téye ko téye nu mat, téye nu rafet, ngor nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop nee na ci Mbakke Bari la ñu wóore fii, Mbakke Bari lanaa baanat xilaafatu Mbakke Bari moom la ñu wóore borom daaru wuutu gi mu wuutu Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne boo demee ci wax yi ba tey borom xam-xam yooyu pour di la identifier, gën laa leeral kan mooy borom daaru, Muhammad ibn Usubil Yanqub yi am na lum ci leeral. Asuufi Yanqub yi nee na alhuda, alhuda wa nada wa xusnu sifaati naala minha muraadahu Ibra Faati. Alhuda wa nada wa xusnu sifaati. Waaw, rafet jikko ak jub ak tabe, dëgg-dëgg daal lañ cee sàkku di ko bëgg, Ibra Faati am na ko. Xad alim naa wa xad raayna yaqinan anna Ibrahima sayyidu saadaati. Asuufil Yanqub yi wax de, nee na xam nañ lu wóor, am xam-xamu yaqin làmb daj ci ne Cerno daal mooy njiitu gaa yi, sang yi. Lu tax mu ne Ibra Faati imaamu xawsun sabiyun li aqihi fi wasfihi wa daati. Kon kay dana yéeme. Nee na borom daaru moom mu nuru Sëñ Tuubaa ci melo ak jëmm, moo ko ci nuru. Yaxtafi israhu masaan wa subhan qailan haaka haysu yasmau haati. Borom daaru Sëñ Tuubaa lay roy suba ak ngoon, Fu sëñ bi ne andi, mu ne am. Waaw, xoolal woowu melokaan. Xaailan haaka xaysu yasmau haati. Moo tax mu waxoon bi ko sëñ bi di sengaloo Touba, fekk am ko ne ko ay sengam ci réew mi, dégg nga li ko borom Daaru ton, xamoo sëñ Touba, xamoo ma, lu mu bëgg dana am, man Ceerno lu ma sant danaa ko def. Loolu mooy melokaan woowu. Mu ne kon qad qada Allahu anna yibra imaamun lil baraaya wala xayru xada. Yàlla ci boppam moo atte ne borom Daaru mooy njiit. Loolu kon atteb Yàlla, kon dogalub Yàlla. Kon ginnaaw dogalub Yàlla mu jiitu. Loolu tax bi matalee loolu lépp taxawaay boobu, sëñ Tuubaa ne ci géej gi. Li ci gën a yéeme mooy kaamilu Cheikh Moustapha, kaamilu Cheikh Abdou Fadal noppi na jëkk sëñ Tuubaa di jóge ci géej gi. Ndax kaamilu Cheikh Moustapha moom sëñ bi jot na ko ci géej gi. Loola day mel ni meneen mbir la ci matale. Bi sëñ bi nekkee juróom-ñaari ati géej gi ba ñibbisi, juróom benn weer juróom-ñaar rek la fi def, delluwaat gànnaar. Gànnaar ji borom daaru ma nga woon gànnaar, fu mu nekk mu ne fa, boo demee Ceyeen, boo demee feneen, ba bi muy door a jot ndigalul sañc Daaru Muxti. Waaye li gën a yéeme mooy bi sëñ bi jógee ci géej gi 11 novembre 1902, ñu def décharge bi mu ñëw Ndar, ci la ko sëñ bi woolu. Mooy bis bii nuy màggal, 18 fan ci weeru safar, weeru soxbaan, 15 fan ci weeru soxbaan, 15 fan ci weeru soxbaan. Ci ngay xamee ne ca Yàlla, ca bu yàgg fa suñu borom la Ceerno jiitu. Am na ku ko wax: bushraaka yaa Ceerno Ibrahima, bushraaka fuqutal akabira xiddaman na huwa mawlaaka. Kon jiitu na. Waaye xoolal tey borom daaru kaay wuyu sëriñ bi. Juróom-ñaari at yu tegi weer gisu ko. Saa yu gestoo gis Cheikh Moustapha. Te Alaaji Maam Ceerno Daaru Manaan nee na ma kër gu mas a sanc day def néeg bu rëy ci digg bi, def beneen néeg ca gannaaw, def fa bagage ci Sëñ Tuubaa yépp, wur juróom-ñetti ponkal yoo xam ne li seen yitte waxtu wu nekk mooy di ko fëgg. Mu dëkkal njabootu Sëñ Tuubaa gi fi, dëkkal njabootu fi, bët bu set mu rayalu gàtt njabootu Sëñ Tuubaa gi. Moom borom daaru loolu la saxoo ba Sëriñ Tuubaa woolu ko bopp.